Félicité ne kulloo lekk leen, washraboo ngeen naan, hani an mbir mu ngay nekk ñuy ndokk, bi ma aslaftum ci sababu loo xam ne jiitaloon ngeen ko fil ayaami ca fan ya alxaaliyat ya doon aji wëy. Kon Yàlla ngoog li la wax. Israfil mooy wal bufta ba, bu ko walee rek Yàlla dajale asamaan ak suuf yëpp mokkal ko, dara dootoo gisati montagne, lépp mokk rub. Su ko defee nag moom mi koy war a wal sexagum na ko ba pare, jël bëtam ya di ko xool ci aras rek di xaar ndigal. Su ko defee nag asamaan si mokk rub, malaaka yi wàcc di cëpp cëppi. Yàlla nag def nit ñi ni nekk ba ab sàppe, jinne yi ñëw wër leen juróom-ñaari yoon, malaaka yi ñëw wër jinne yi juróom-ñaari yoon. Yàlla teg baskilam ba mu tekk ca wetu siraat la nit ñay bari bari ak jinne ya. Yàlla nee na par kenn rek laay recevoir, du ma boole kenn ak baayam, du ma boole kenn ak sëriñam, du ma boole kenn ak ab yonantoom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Yàlla nee na kenn ku ne ci yéen dana wéet ak man ba foo ne moom rek laa bind. Ñi réglé ko nag, xewal loxoom ya lum def ci ay not ci bakkaar ñi bind ko, tànk ya lum am ci not ñi bind ko, bët ya lum am ci not ñi bind ko, awra ba lum am ci not ñi bind ko. Bu ñëwee ñu ne ko nag iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ma ngay saalik ne maa li hadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Waaye bii téere moo yéeme, moom de fu ma bàkkaar bu ndaw duul bàkkaar bu mag, lépp takk na ko. Mi ngi nii tey ñi enregistré ko. Sa cër ya tamit seede mu tolloog lañ enregistré. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Loolu lépp mu seede sa cër yi mu tolloog not ya, ndax Yàlla ku mandu la, nga xam ne sàccuñ la ci dara. Su ko defee nag ñi nga xam ne nag dañ leen a joxe seen téere ca ndeyjoor, ñoom da leen di wóor ne na danañ at mi danañ am not yu baax. Ndax fu mu ne nii kat suñu mbokk yi di def examen, amul kenn ku ñuy bind ne ko at mi nga, amul kuñ koy dañ koy affiché rek nga ñëw xool not ya la nga ca am rek nga xam ne man at mi naa. Commencé nga jooy kontaan, dem ci sa yaay, dem ci sa papa, dem ci say xarit, man kat jàll naa, bag nangam laa am. Yaa ngi koy tiitaroo, ñi arrosé bag ba nga woo say xarit. Bu yowmal xiyaamee tamit ki at mi noonu lay defa xaritam ya. Kaay leen xool not yi ma am waay, Yàlla nañ ko wax ëllëg waay. Waaye ñi nga xam ne amuñ not yu baax nag moom lay wax si nii. Yàlla nag aaya jim tajee muy kuloo wasrabu, moo tax woor am na solo. Aaya ji day tegtalee woor. Képp ku bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee, woor sa juróom-ñaari cër yëpp te Yàlla tax, Yàlla nee na xoor nga, waaye maa lay dogal àllaaxira laa lay dogalee ëllëg ci ñami aljana ya. Su ñëwee nag ña xooroon ñëpp, Yàlla ne tey ngeen di dog. Su ko defee nag boole ñoog malaaka yi mu ñuy félicité ne kulloo wasrabu, yéen a bàyyi woon lekk, yéen a bàyyi woon naan, tey lekk leen, naan leen. Su ko defee nag maa leen ko ndokkeelee ngir yéen a bàyyi woon fan ya passé woon ci àdduna doon ko xoor. Kon xoor am na solo de, ku koy def bu yowmal xiyaamee da nga dog. Ku dul woor nag ñàkk jom, benn fan nga dagg ko. Yonent bi nee na sa dund lépp boo doon fay fan ba mënoo koo fay, beneen fan nga fay rek. Wax na dëgg, ndax bis boobu dootu ñëwati ba yowmal xiyaam. Kon loolu wax ju am solo la. Léegi nag mi ngi wax ña ñuy joxe seen not ya ca wàllu càmmooy ak fa ñuy mujji. Moo tax mu ne wa amaa man daal ña nga xam ne uutee joxeef na leen kitaabu seen téere ba bishimaali ci seen càmmooy, fa yaqulu danañu wax ne yaa laytanii xellante woon na man la mu uuta deefut joxeef ma kitaabiya sama téere bi, yellante woon ne walam adri bu ma xam maa xisaabiya lan mooy sama xisaab. Yaa laytaha xellante woon na deega ci àdduna kaanati nekk qaadiyatu di aji daytal sama dund gi bu ma kenn dekkil. Yàlla ne maa ax naa jëriñu anu wali.